Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen balaax bu baax, di balaax ñëpp, di ñaan buur bi tabaaraka wa taala boole ñu jéggal. Ñoo ngi siyaare suñ kilifa yi fi toog, di si jiital Serigne Ndiaga Diagne, imam Al Muxtaar, di si teg Serigne Amar Diagne moom sëñ Mbay Diagne, di siyaare Baye Serigne Mor Diagne ak njabootu maam Ndiaga Fatim Diagne, bawuñu kenn, di siyaare sëriñu daara yi fi nekk, di siyaare képp kuy dégg suñu kàddu, ñu la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Di siyaare kuréel bi nga xam si mooy taxawu ndongo daara yi, seen jëwrin Serigne Dame Diagne, Serigne Cheikh Jëmbu ak Serigne Modou Ndiaye ak sëñ Adama Diop ak mboolem koo xam si rek yaa ngi ànd ci kuréelu taxawu ndongo daara yi. Ñuy jéggalu ci kàddu yu baax nag, lu ci jub rek nan xam ni rek ndimbalu suñu borom la, lu ci jub rek nan xam ni doomu aadama moom matu rek, waaye nu mu ko gën a taw feexe rek daanañ ko def bu soobee suñu borom. Kon sëriñ si ñu ngi leen di siyaare, di yëkkati kàddu mu bàyyi ko ci jëwriñ yi, jëm si kilifa yi, jëm si sëriñu daara yi. Jataay bi nag defe naa ne defe ko bi taw feex la lool ci kuréel taxu ndongo daara yi, ndax fii ñu koy defee suuf su barkeel la, te Njaañ alxuraan moo ko sanc. Njaañ li ko wër lépp daare alxuraanu karim, sëriñ saa ngi nii toog. Moo tax kuréel bi nga xam si mooy taxawu ndongo daara yi jóg, ñi si ëpp dëkk Njaañ di ko taxawal, di ko doxal muy diirub jamono bu yàgg. Yàlla def kuréel bi ñu bari xamagun ko woon ci doomu Njaañ, wala ñu bari yëgagun ko, wala déggagun ko, wala leeragut seeni nopp. Ñoom nag ñu ci def ak pëseef bu sell, ñoom xaaruñu ci kenn, ndax alxuraan lañuy liggéeyal, daara alxuraan lañuy liggéeyal. Moo tax ñoom it ñu taxaw taxawaay bu sell bu mat, ndax ci daara yi nga xam si moo war Njaañ, jëwriñ Serigne Cheikh Jëmbu jiite woon liggéey bi, daan ko doxal. Daara ju si nekk ñoom seenu ñaq dugg na ca biir, ba buñ waree taxaw jenn daara ci dëkk bi, Sëñ Cheikh dëkk bu ci nekk dana fa woote soññ la ngir ñu dajal ay addiya, fas yéene dugal seen loxo ci daara yi nga xam si moo wër Njaañ. Kon def naa ne ku xool daara yi nekk Njaañ rek, kuréel taxaw ndongo daara yi seen ñaq ma nga ci biir. Loolu def naa ñi toog ci jataay bi xam nañ ko. Yàlla def liggéey boobu di dox, di dox, di dox ba diirub jamono, ñu jël liggéey bi tegaat ko ci Serigne Modou Ndiaye Maraxib, moom it muy doxal liggéey bi ba Yàlla def xalaat bii tey moo ko fi indi, muy basan yi nga xam si kuréel taxaw ndongo daara yi ñoo ko jaayante def ko. La tax ñu sàkku jataay bii fii ci penc mi, ñoom nin ko naroon a defee, man ci sama xalaat man leen nañ ko jéem a defee nii, ndax comme que lu baax la, te am na ñoo xam ci ñi ngi ci dëkk bi yëgagun taxaw ndongo daara yi, ñoom lu ñuy nan la ñuy taxawee ci daara yi, lan mooy seen jëf, ndax ziyaare yi bari na, daara yi bari na, te daara ju si nekk am nga ziyaar booy def. Kuréel boobu nag ñu bari xamagun ko, moo tax man leen nañ ko indi fii, indi Askan TV ak Njaañ TV, ngir ñu jot leen ñu message boobu ba képp koo xam si rek yaa ngi dégg suñu kàddu, na nga xam ne kuréel bii di taxaw ndongo daara yi jóg nañ te ñu ngi liggéeyal alxuraanu karim ci daara yi wër Njaañ ak fu ma daara mën a nekk rek, te seen ñaq mën faa dem, danañ ko fa yóbbu incha allahu rabbi.
Loolu am solo la, ñu bàyyi xel li may bëgg a wax. Biñ koy tàmbali dañoo waxoon ne dañoo bëggoon ay basang yoo xam ne dañ ko bëgg indi ci daara yi, dongo yi bu ñuy jàng bàyyee toog ci suuf. Dafa mel na wax jooju muy xalaat boobu tey maa ngi koy wax sëñ Modou Baraxe, ma ne ko day am naa yaakaar ne ko waroon a njëkk xalaat du doon yéen, waaye yéen la ko Yàlla too fi xale.
Ndax kenn ku ne xam na ne jamono ji ñu toll, xéewal yi toll na foo xam ne wax dëgg Yàlla ab donga waajuram sax mën na ko jëndal ba songu ndaw ñu ci toog, waaye duñ ko def, wala mu indi xotti saako di ci toog, waaye duñ ko def. Fu ñu toll rek dañuy continuer di toog ci suuf. Kon nag liggéey bii nag dafa mel ne kon ñun sëñ daara ñoo amu sas. Ñoo amu sas mooy waru ci ñu nangu dongo ba toog ci suuf. Waaw, su fekkee ne maanaam am nañ ngor laa wax ci tàmbali bii, dafa mel ne kon taxaw ndongoy daara yi dañoo soññ ci benn côté. Buñ demoon ba basang yi indeetuñ ko fi sax, dafa mel ne ñun dañ ko war a lijjanti suñu bopp, ndax tawunu fexe ba dongo yi bañ a toogati suuf, kenn ku nekk di ko jaayante, kenn ku nekk di ko jaayante, loolu moo mën a am. Ñu taxawu basang yi di ko toppatoo, di ko teg ci ay loxo, fexe ñu toog fu set fu baax, ndax ab donga toog ci ay bank sax daqunti wut ak moom, ndax lu nekk rek jamono moo koy indi. Waaw, duñ dem bañ ne ñiy toog ci nasaraan bi ay bank lañu toog, ñooña loola dañ ko def, defuñ ko ngir leneen, waaye ñun it buñ ko doon def duñ ko def ngir leneen. Waaye ci misaal rek li ma bëgg a wax mooy dañoo jàpp ne ab donga moo war a toog fu gën a kawe, moo war a toog fu gën a sell, moo war a toog fu gën a set. Waaye waruñoo jàpp ne rek ñun sax waruñ ko nangu. Ñi jàpp ne ab donga dafa buy jàng dafa war a toog ci suuf, ñun ñoo ko war a njëkk a bañal suñu bopp. Waaw, ab donga fu sell, fu laab, fu nooy, fu sedd la war a nekk bu jàng, ndax yooyu yëpp dañ ko soxla ci am xel mu mën a liggéey. Kon waa taxawu ndongay daara te muy kuréel gu yaatu, di kuréel gu am solo, yaakaar naa kuréel yu bari nañ ci dëkk bi lool, waaye kuréel goo xam ne foo dem ci daara ji fekk fa jëfam, man da ci kuréelu taxaw ndongay daara yi laa ko gisee. Kon nag macha Allah, dafa mel ne defati ngeen lu baax, defati ngeen lu rafet, soññati ngeen ñu. Kon ñu nit war nañoo gën a soññ ci liggéey bii, fas yéene ci daal def ci suñu jom, def ci suñu fulla, def ci suñu fayda, ba benn donga tey jii du nangooti mu toog ci suuf. Loolu moom aw sas la. Kon noo ngi jégalu ci loolu rek laa bëggoon a wax, nga xam ne damay wax ci biir turu sëñ daara yi, muy wax yoo xam ne lu ñuy soññiwaat suñu biir la rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ku mel ne Sëriñ Abdoulaye Mbacke daana bokk ci jëfam, su ko daan def Omar ci liggéey yi nu fekkee, danaan liggéey sàngam fas yéene naa ko liggéey, la koy liggéey lim ba nangam la, man def naa ci nangam, lu ma waay jox ma defal la ci, lu ma am dolli ci. Loolu wanewut ne sëñ Abdoulaye da doon wanewu ngir xamal nit ñi ne léeg-léeg ñu fab jëf di ko def lu mel ni di ko film wala di ko wan nit ñi, jubluwun ci puukarewu, dañ cee jublu jëmm ji koy def nit ñi xàmmee ko. Dana soññ it ni ko sëñ Bay waxee léegi, ki ni jëfal ba mu xam ne li nga waroon def buñ la koy defal am na taxawaay bu la ca war. Jàngal ab dong bu daara doy na sëkk fitna, bëgg caa boole nag di ko wutal fu muy toog ak lu muy sol, loolu day daal di metti. Kon ñi mu war muy way juri dongo yi suñ ko waree def defuñu ko, sëriñ bi yéene ko def ca mënu ko, julliti Yàlla yi war nañ caa mën a taxaw def ko. Ndax dégg naa ci biir waxam mu ne njàngum tubaab mi dafa am nu organisation di doxee ba état reconnaître njàngum tubaab teg ko fee di ko saytu, waaye nekkul ne parents yi élèves yi wala maîtres yi ñooy wutal élèves yi foofee ñuy toog, waaye kuréel ñoo ko taxaw. Kon nun diine ji nag suñu demee nu itam ba état jëlatuñu dugal nu ci biir diine ji, nun war na noo booloo nag ñoog suñuy kilifa ak suñuy xel ak suñuy xalaat war a mën a taxaw suñu ndongay daara nag. Xel bañu ko te it kàttan mën na ko, waaye xalaat nag moo cay àgg.
Jàngale wala jàngul ana fu daara ji ñu ne ah kër gee de, waaye doo fa dugg mu lu la fa mandargaal na la fii dañ fiy jàngal Alxuraan. Tey la ko daan mandargaal mooy mbaam jàngu rek, taal taalu jàngu. Kon bu ngeen demee ba léegi ngeen seen xel dem ci dellu ci gannaaw di wax ne dañ ciy bëgg lu ñu leen terale ñoom ñi nga xam ne ñooy jàngal Alxuraan jooju fu ñuy toog. Moom buñ ca toogut it yéen def ngeen ko yéen. Jërë ngeen jëf, rafetlu nañ ko lool, wax dëgg Yàlla rafetlu nañ ko lool, suñu xol sedd na. Yàlla eggale yéene yi ngeen yàgg koo def. Waaw.
Ñoom ñëpp ku ci ne wax na wax boo xam ne nii doy na màndarga. La mu wax ci taalub jàngu ba loola fa nekkoon booba.
Tey bi nga xam ne dem nañoo dem ba ñëw boo xam ne gisatoo sax far ab jàngu, booba loolaa fi nekkoon. Booba nag wax dëgg Yàlla ma ngi doon dox de, waaw bu baax. Te lu fi nekk ñoo ko fondation boobaa moo fi nekk, du leneen. Da ngay ñëw soof ci rek, waaye du lenn luñ fi def, defuñu fi dara, lépp ñoom. Ci wet googu loolu laa ci, foofu laa ci yem. Damay dikk kon ci ñi nga xam ne ñoo doon jëf. Jëf ji lan la leen di firndeel ëllëg? Sunu Borom tabaaraka wa taala wax na ko sóoratu Linsaan: innama nut'imukum li wajhillaahi laa nuridu minkum jasaan wala sukura. Ki nga xam ne nii dafa jëf, te jëf jii muy jëf jublu ci sax ku ko ne jërëjëf, wala nga di ko gërëm mbaa nga di ko sant, li wajhillaahi rek, defu ko ngir lan, lillaahi rek, jasaan wala sukura, desu ko fay ci sunu fay, desu ko ci sant, taxul mu di ko jëf. Kay fay moo tax mu di ko def, te kooku dana ko fay. Al jasaawu linsaani linsaan, amul kenn koo xam ne da nga jëf lu baax Yàlla di la fay leneen lu baax, du am. Wa an laysa lil insaani illaa maa sa'a, jëf ju ne boroom a ko moom. Wa anna sa'yahu sawfa yuraa, moo xam ju baax jaa, moo xam safaan ba, waaye boroom dana ci teg bëtam, danañ sa ko fay. Su may siwul gisaa loo fee topp ñu ful ko ba ñu lii fu mu jëm, ñu door koo fay. Kon loolu jar na góorgóorlu. Wa wajadu maa amilu haadiran, li ngeen jëf da ngeen ko fekk mu teew. Wala yaslimu rabbuka ahadan, Yàlla tooñul kenn, du tooñ kenn, du fab jëfi kii di ko fayee kee. Kon nañ doolee góorgóorlu. Te it lii ñu def danañ leen ci naw bu baax sax, ndax lu tax mooy dafa am foo xam ne boo fa xoolee war a gën a góorgóorluwaat, te war leen def ab royukaay, war leen def it muy sab école yow, wala nga ne muy sa dara, muy Kokki. Ña fa jaaroon lee fa nekk lépp ñoo ko fa def, lépp ñoo ko fa def. Ñii itam lii wane na ne wallaahi lasim bu ñu amoon la ñee am danañ def lu ëpp li ñuy def. Waaw, bu ñu amoon la ñee am danañ def lu ëpp li ñuy def, ndax jëf ju ne nag da nga koy xool ci yéen a ji rek.
Moo di Cheikh Abdoulaye Mbacké dafa wax ne soo laajee nit ñi bañ jox la, su déwénee boo leen wanee fa nga ko defoon bala ngaa laaj ñu joxaat. Kon nag lii fu waay man nekk, ci ku ne ci dëkk bi ak ku ne ci bitim réew ak fu waay man nekk, dana teg sa bët ci xam ne sa ñaari dërëm ya nga doon joxe ak sa téeméer ba nga doon joxe ak si ne ca ña nga ko doon jox te doyloo woon nga leen, teg nañ ko ci loxo yi ña taxoon nga di ko def. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla lii Yàlla na ab tàmbali te Yàlla na gën a dolliku, Yàlla mi nga xam ne moo mën a kattan te man amee la saa leen fël nef si li jëf ji rëy rëy day bu kenn jàpp ne bu ko genn benn sëriñ daara defe ne da ngaa am loo yeyoo bañ di la ko defal wala déedéet. Jëf ji lu mu rëy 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 rëy, yow ma xiyaamati akbar suñu borom bu ko jóoree ba mu ñëw ka ko jëfoon rek la koy fay. Yow ma ca toogoon di jaamu Yàlla nag da nga tax ñu yokk tuyaabam, da nga tax ñu yokk tuyaabam. Yow ma ca toog di jàngale itam da nga tax sa tuyaaba gën caa dolliku ngir ak jàppandi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangu leen seen jëf yi te ngeen yàgg koo jëf. Maanaam dafa agsi ci tey dong, waaye bañ tàmbalee yëngutu ci daara yi yàgg na lool. Xaw ma fu daara yi tumuranke de, waaye daara yi Njaañ bokku ci, ndax gis nañ ne ak kum ci doon ku nekk te ngay faral di jaabante sa daara, da nga fa dem fekk fa loo xam ne li indiwoo ko foon. Waaw, loolu nag bu wóor ne kon dañ laa gannaaw ci sa gannaaw def ko fa, kon ni nga war a sant ña ko fay def ak ka tax ñu di ko def muy sunu borom tabaaraka wa taala. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di leen ñaanal ngeen yàgg ko def te yàgg nu fee fekk nu yàgg ko ànd ak yéen te am ci ngërëmal sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo teral xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu, ñi ko gën ci yéen mooy ko xam alquran ba noppi di ko xamle. Kon yéen ñi nga xam ne di ngeen xool ñi nga xam ne ñoo gën gënal Yàlla, ngeen fab seen jëf di ko def ci ñooñee, koo bëgg koo bëgg loo bëggut a ñàkk te bëgguloo koo jeexal, da ngay jaaxale, da ngay jaxase ka nga xam ne moo yor lu mel noonu. Kon ku jaxase ak Yàlla ñàkkatu. Kon seen jëf yi kan na ngeen xam ne da ngeen koy jaxase ak sunu borom tabaaraka wa taala, jaxase ko Sëriñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla fay leen te boole na ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Jërë ngeen jëf.